Asalaamaaleykum mbokku internet ci Dakar, mbokk yi, ñu ngi mën mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Cambérène. Bu ñu nee Cambérène tey, mbokk yi, xel yi day dem si li nga xamante ni mooy appel bi. Li ñuy mel, mbokk yi, moo waral tey nag ñu ñëw fi fas yéene fi defal reportage bu am solo. Ma ànd seeg sama jigéen, sama xarit, mama borom ci Dakar, mama borom journaux yi, mama borom affaire rubrique yi. Tey moom laa àndal, mbokk yi, fekk ak moom sama côté ndeyjoor. Ñu ñëw fi nag, mbokk yi, fas yéene waxtaan ak yéen, fas yéene waxtaan ak yéen si jaar-jaaru mag yi nga xamante ni ñoo tëdd fii nga xamante ni mooy Cambérène. Mbokk yi, demee incha Allahu rabbi si samedi bi dañuy dem fi nga xamante ni aussi tamit mooy Yoff. Fa la ñuy tëjee li nga xamante ni mooy appel bi. Mais mbokk yi, dafa am li nga xamante ni daf si am ginnaaw bu ñu toggee 2 at defuñu lii di appel bi. Tey nag ñu ñëw fii Cambérène, xool talibé yi, xool leen ginnaaw bu ñu toogee 2 at defuñu appel bi. Tey bu ñu ko defaatee, ban yëg-yëg li ñu si am? Waaye bu ñu ñëwee, Ndeye Fatou, dañuy gis ni kanamu taalibe yi, boo leen xoolee seen xar-xaru kanam, da nga si gis leer, da ngeen si gis bànneex di si belli. Mu won ni kon lii nga xamante ni mooy appel bi namoon nañ ko. Li ñu mel nag, mbokk yi, moo waral tey nag ñu def descente, fas yéene leen toppal lépp li nga xamante ni day xew fii si Cambérène ak li ko wër. Ma ànd seeg sama jigéen mama, mu wéer rek ànd ak yéen wan leen lépp li nga xamante ni mbokku taalibe yi tey am nañ ko muy mbégte si li nga xamante ni mooy màggal bi. Mama, ñu dem.
Comme ni nga ko waxee rek, tey ñu ngi fii ci Cambérène, mu nekk 142e édition de Seydina Limamou Laye. 2 ans après 2 ans yoo xamante ni toog nañ ko defuñu appel, après 2 ans yi nga xamante ni taalibe yi namoon nañ ko, ay pèlerins yoo xamante ni dañu jógee un peu partout ñëw ici Cambérène, fësal seen mbëggeel, fësal aussi seen taalibe, mais aussi seen jullite ci Seydina Limamou. Gis nañ fi ku nekk, gis nañ fi média yëpp ñëw nañ fekkee tey bés bi nga xamante ni mooy appel Layène. Mu tey mu nekk le 4, demain le 5 on sera à Yoff. Foofu la ñuy jeexalee incha Allah appel bi. Mais dañuy jéem a xool rek ñi nga xamante ni toog nañ 2 ans amuñ, defuñu appel, ñi nga xamante ni toog nañ 2 at defuñu appel, nan lañ gisee tey appel bi ak aussi nan leen wisee. Yaay booy, après 2 ans yi nga xamante ni toog ngeen defoo leen appel, tey ban mbégte, ban yëg-yëg ngeen am ci appel bi tey?
Ah, bisimilah rahmaani rahim. Kontaan rek, kontaan ndax toog 2 ans defuñu lii, ñu namoon ko lool. Yàlla dimbali ñu, sàmm ñu ci mbas mi ba Yàlla wàññi ko ba mu toll fii. Ñoo ngi sant suñu Borom bu baax, di kontaan bu baax nag, di ñaan Yàlla rek nag feebar bi Yàlla yemale ko fi ba ñu mën di ko def nag at bu jot, waaye ñëpp fekkee, kenn bañ a manqué ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan lool, wax dëgg Yàlla, kontaan.
Yaay booy, ci mbas moom laa lay laaj quelques questions rek. Nan ngeen yéen ñi nga xamante ni yéenay talibé Baye Laye, yan lii ngeen jël, yan matukaay ngeen jël pour appel bi?
Ah, man léegi laa désinfecté sama loxo, désinfecté loxo sama sœur bi. Ñu ngi ak suñu masque aussi. Bon, mbas bi wàññeeku na mais jógeegu fi. Jël suñu ay disposition aussi, amul ko accolade yeeg nuyoo yeeg yooyu, mais xam nga doo ko mën a bañ. Yaa ngi dend ak ay nit ñu ñëw jox la loxo, foog nga jox leen loxo, mais après nga désinfecté, takk sa masque, ngeen respecté distanciation yi daal, moo gën a wóor daal, moo gën a wóor. Te yal nañu Yàlla dimbali daal, jàppale ñu ba dara duñu fi jëlee dara.
Leen di nuyu bu baax, papa ji. Après 2 ans yi nga xamante ni toog ngeen defoo leen appel bi, gis nañ ni tey ñëpp wuy si, ñëpp ñëw ci appel Laayeen bi parce que da ngeen ko namoon trop. Ban yëg-yëg nga am actuellement?
Waaw, mbégte ak sant Yàlla, comme que Yàlla may nañu fan ñu ko fekkee ba ñu ñëw di ko féete waat. Bon, ça fait plaisir quoi. Et puis y a le monde, ñëpp bari nañ fi tey, gis nga nit ñi ñu mel fii. Bon, tout est nickel quoi, lépp sant Yàlla daal, di gërëm Baye Laay, Maam Seydi, xam nga. Et puis toog nañ 2 ans comme ni nga ko waxee, defuñu ko, victime du corona, mais loolu jàll na, ñi ñëwaat nañ. Bon, sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
Mais est-ce que les dispositions yi nga xamante ni pour corona bi yéen a ngi koy jël?
Ah waaw, bon, corona bi moom, parce que boo xoolee cas yi, est-ce que amati na cas? Des cas, cas lan la? Cas contact, cas Covid.
Bon, je sais pas. Am na cas ba tey, xam nga corona baa ngi fi ba tey.
Ah non, moi je pense pas quoi. Bon, en tout cas, bon, yaa am na ñu sol masque, am na ñu solul masque. Bon, pour le moment daal, bon, mi ngi noonu daal. Bon, dispositif, bon, am na, amul, nit ñi daal ñu ngi veiller à leur occupation sans problème, waaw.
Léegi question collective bi ma leen di posé yéen ñett ñi mooy après yi nga xamante ni que instant bi gis nañ pèlerins yi ñëw nañ, ñu bëri ñëw nañ wi si, demee ñu war a dem Yoff eggali foofu appelu Seydina Limamou. Lan ngeen di conseil jeunesse bi nga xamante ni dañu ñëw wi si, nga xamante ni dañoo am cofeel ci Seydina Limamou?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Man, c'est la première fois mu def pèlerinage. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa si trop parce que déroulé na si jàmm quoi. Man li may conseillé jeunesse yi rek, nun gën góorgóorlu si diine bi, xam na xam ne lépp loo fi mënta am, diine soo ko amul daal amuloo dara. Wax dëgg Yàlla, sécurité bi doy na. Wax dëgg Yàlla, lu ma mus a gis fii moom, wax am na jàmm daal. Loolu am na wax. Waaw, tranquille. Wax dëgg Yàlla, dafa mel ni wax dëgg Yàlla daal jàmm am na fi daal.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Après 2 ans yoo xamante ni toog ngeen amul appel, tey ngeen defaat appel, mu nekkaat 142e édition. Ban yëg-yëg nga am, yaay booy?
Waaw, li ma d'abord ma leen di fay, ah, di leen sant. Waaw, li ñuy yëg daal vraiment ci li ñu toog 2 at amuñu appel, ren appel bi ñëw, li ñu ci yëg vraiment mooy d'abord kontaan nañu bu baax a baax a baax. Renouveler na sunu foi aussi, def nañu communion bu baax, sunu xër yi ànd, sunu xol yi ànd. Vraiment kontaan nañu bu baax, ñaar di sant nag sunu borom bi subxanahu wa taala bi nga xam ne moo ñu may ñu fekk waat 2 at yi, ndax am na ñi nga xam ne si diggante bi Yàlla dogal na fekkewuñu ko. Donc ñu ngi sant sunu borom, di sant encore une fois sunu borom, alhamdulilahi rabil alamin bi nga xam ne fekkee nañu appel bi ginnaaw 2 at ñu toog, waaw.
Mais est-ce que organisation bi nga fekk fii ci appel bi am nga ak liñ fi teg ni doy na la carrément?
Waaw, liñ fi fekk ni organisation bi doy nañu kay. En tout cas daal, suba ak léegi gisuñu fi benn bousculade. Nit ñi toog nañ bu baax, sikar nañu, sikar ba xaar sunu sang yi ñëw defal ñu ay firi yu neex, ñu pare rang dugg ziar, amul benn bousculade, amul benn désordre. Bu ñu jógee fii pare rek, en même temps profité si julli waale juma, bu ñu paree dem añi, dem ngox. Peut-être li ñuy déplorer leen rek mooy peut-être parce que njëkk ba laay nii, bon, daaw ñu def fii daal, waaye bon, enfin il faut le dire, lekk li ñu jël kayit yi di sànni, loolu mooy peut-être li ko yàq. Peut-être que probablement li gënoon mooy ñu def tous les 100 mètres wala tous les 200 mètres benn poubelle, ku lekk sànni ci, comme ça ñi ànd nettoyer fii mu loolu rek moom mooy benn affaire bi ci voilà.
Mooy en fait puisque 2 ans yi nga xamante ni toog ngeen ko defoo leen ko, Covid bi moo leen empêché woon. J'espère que yéen a ngi lii ci mesure barrière yeeg yooyu, masque yeeg yooyu, fàtte wala.
Non, ci suba nag ñu ngi doon takk masque ak léegi, mais diggante bi des fois xam nga rek ak activité yi ñu xaw a fàtte masque yi, mais sinon ku nekk man pooba man de en tout cas vraiment li ma concerné, sama sac am na pompe. Waaw, voilà, mais xanaa peut-être wax nga dëgg nag, ñu gën a fàttaliku ko di takk masque. Waaw, merci si rappel bi, hein, voilà.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Ginnaaw bi ngeen toogee 2 at defuñu appel Seydina Limamou, tey ñu ñëwaat fii ci Cambérène, ñu nar a defaat 142e édition ci appel Layène. Ban yëg-yëg nga am?
Waaw, ñu ngi am kontaan bu bare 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 parce que toog 2 at ñëwoo Cambérène wala Yoff, loolu moom doon na loo xamante ni lu xaw a metti la. Ñu ngi am kontaan, mais loolu lépp feebar bee ko waroon. Te it comme Yàlla moo dogaloon feebar bi, à chaque fois tamit bu feebar amee, li yonent bi waxoon, bu feebar amee kenn ku nekk fa nga nekk na nga fa toog ba loolu jeex. Waaw, moo gën kenn ku nekk di jël feebar jëlee ko fii di ko yóbbu fële. Looloo taxoon daal ñëw bi nag tey jii ñëwaat si woote Seydina Limaamu, ñu ngi si am mbégte lool, di si am kontaante lool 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 lool. Lool daal lañ si amoon daal luñ si wax lool.
Ci feebar bi rek laa lay laaj, dernière question mooy que est-ce que yéen a ngi respecté mesures barrières yi, yéen a ngi takk masque, gel bi ak?
Waaw, mesure barrière yi moom ñu ngi koy fonk. Man sama bos maa ngi koy door dindi léegi nii, mais bi ñu def yoor yoor yi yooyu yëpp presque kenn ku nekk dafa takk masque am, mesure barrière yi kenn ku nekk da ko takk daal, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Gel yeeg yooyu yëpp tamit ñu ngi koy fonk tamit, di ko tamit di ko def daal, waaw.